Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy la solution, mi ngi en face Walfadjri, nekk ci biir réew ak biti réew, waaye bu dee nag ci Sénégal benn siège la ñu am. Am nañu ndoxum siti.
Am nañu ndoxum siti mu baax mu lay faj ba nga wér. Ñi ngi nekk fii jàkkaarloo Walfadjri, 14 régions yeeg 46 départements yi, amuñu fa fenn représentant. Te it joxuñu kenn fii si Ndakaaru ni ko boo génnee boo gisee mën nga jaayaaleel wala daal am na kuy kii moom daal fii ku bëgg da ngay ñëw ba egsi. Boo ñëwee ba egsi ñu jaay la, bu dul loolu da ngay woote sunu numéro bii. Lu may loola nag keneen amu ko fi fii si Dakar. Waaye nag boo demee ba bitim réew moom ña fa nekk ñi nga xamante ni seeni numéro ngi affiché fii am nañ ko, suñuy garab la ñuy jaay, ñuy nit ñu baax, woote leen fa. Ndoxum siti da lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Am nañu hémorroïde.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac bu lay faj son yi bu ba ngay tàq-tàq ni say moroom, fii si bitigu solution am na fi.
Asma.
Asma it am na fii si bitigu solution bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement si kàttanu sunu borom, boo ko jëlee lépp lu nit di lekk lekkal, boo demee si màggal bool bu tege ubbil xool, waaye nag dem si màggal lekk benn bool suur, loolu erreur la, te li koy maye mooy nga amee ballonnement. Boo bëggee nag liñ teg lu nit lekk nga lekk ko, lu nit naan nga naan ko, ñëwal nga jël si ballonnement bi fii si bitigu solution.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom fu mu mën a nekk, ñëwal nga jël si sunu tànk mu xar bii nga raxas ba mu set ah.
Ñëwal nga jël sunu tànk bu xar bi kañ mu ma jaaxal loolu bay lool.
Xam nga Assane day harmoniser bu mu ci réer ci wax ji.
Sunu tànk mu xar.
Déedéet.
Lu mu doon?
Ñëwal jël si garabu tànk bu xar, tànk yi xar, xam nga fekk Assane da ngay jaxase quoi, mu naan sunu tànk bu xar bi, sunu tànk bu xar bi.
Kon ñëwal nga jël si sunu, ñëwal nga jël si sunu.
Xar tànk bi.
Ñëw waaw, ñëwal nga jël si sunu xar tànk bii si kàttanu sunu borom. Boo ko defee ni ñu la ko waxee da nga tàggu moom sunu.
Mag wala xale buy sawti tayu ko.
Si loo yëg nga daal di dem sawi ñëw tëdd, boo xëyee ñàngala noonu ñëpp ku ndekkee liibar ndekkee liibar ñàngal ndax sawoo lal.
Mag wala xale buy néew kàttan.
Mag xale buy néew kartan dumaal muy bëgg a dee, lu tax muy néew kartan te doon xale mag mi mën ko koy duma rek yow amuñu garabam. Xale bu ndaw naan néew kartan am yar rek am na fi fii si bitigu solution.
Non non non, alaaj sa xaaral, alal bi day caaxaan. Xale bu néew kàttan dumaal.
Waaw.
Néew kàttan lu koy def? Yàllaa koy def wala mi koy def?
Déedéet.
La de Assane, arrêté waaye.
Wax naa dëgg di.
Baax na, kon ñu dem ci raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn foo yaakaar ne bokk ci rek njëkkee ko.
D'accord, karaw goo xam ne dafay dagg di ruus di damm.
Waaw, loolu moom dakk na fii si bitigu solution.
Solution plus.
Waaw, solution plus, yow jigéen wala boog góor gi nga xamante ni amee nga biir bi metti, waaye surtout jigéen ji nga xamante day gis régal muy metti, dawal nga ñëw fii nga jël ko nga gànnaayoo ko, incha allahu rabbi lépp loo xam ne moom nga siy saafara dina saafara wu.
Mi ngi noonu.